Futurs Médias ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy defee àllarba bu jot ci waxtu bi, ñu ànd ak yéen ci émission bu yittewoo waxtaane tolluwaayu réew mi. Loolu mooy li sabab télévision Futurs Médias di ànd ak yéen àllarba bu jot ci waxtu wi. Tey nag ñu am ci gan Soxna Aïda Mbodj lay wuyoo. Moom mooy njiitalu parti bi nga xam ni mooy Alliance nationale pour la démocratie saxal liggéey. Moom la ñu fas yéene dalal tey, nekk ancienne ministre de la République, nekk ancienne maire ca Bambey, nekk super Linguère itam, nekk membre ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye itam nekk njiital mouvement coalition bi nga xam ni mooy Ànd ak Aïda 2024. Kon ngeen jàpp ni candidat la ci élection présidentielle yi nga xam ni dëgmal nañu ko ci 2024 incha Allah. Soxna Aïda Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Pape, maa ngi lay nuyu, jël sama nuyoo nag teg ko ci sa loxo pour nga joxal ma ko waa GFM yëpp, waa groupe Futurs Médias, te ki ko jiitee di le président Youssou Ndour ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi ak ñi nga bokkal kër gi yëpp. Di leen nuyu, di nuyu waa Sénégal, di ko commencé ci suñu kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen ci suñu kanam. Di nuyu kilifa yi, di nuyu mbokk yi, di nuyu waa Bambey.
Jërëjëf. Wax naa léegi super Linguère Aïda.
Waaw.
Ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax.
Jërëjëf.
Bëggoon a xam itam lu ko tax a jóg ak lan mooy objectif bi, lan moo ko indi ak ndombo tànk boobu itam, nan nga ko dundee ak lan yëg-yëg nga ci am.
Waaw Pape, merci beaucoup. Xaaruma woon sa question boobu. Il est vrai que boobu ba léegi gisante wuñu. Te yow ku bëgg culture nga. C'est normal.
C'est normal, oui.
Mais nag super Linguère bi, benn nit moo am idée bi. Kooku nag dafa doon mbiri buur, ñu koy wax Makumba Mbodj. Buur Joñik. Suñ nee Joñik nag, Jiloor mooy capitalam, waaye moom mu ngi dëkk Passy. Moom nag dafa fonk affaire cosaan. Ñoom nag ak ñeneen ñi mu bokkal xalaat, ñu dañu ci ay jikko ak ay defin ak lu ma waxante woon ak ñoom bu yàgg, te maa ngi ko waxe woon Njang Ba Mbodj. Maa ngi leen di nuyu ndax barki démb laa fa jóge ci sama tournée. Ma ne leen man de maa sant Mbodj, nekk ci seen biir di politique, politique salté, te yéen seen sant seexlu, waaye dinaa fexe ba seen sant wi man duma ko yàq. Ñu doon ma seetlu boobu temps nag ñun ñu ngi ci gouvernement bi, ba président Wade mi ma àndaloon nguur gi daanu, ñu di ma seetlu, ki fi nekk di woote, ñu di ma seetlu. Demuma ca, taxuma ñu saaga leen, yàquma seen sant, wutiwuma ay milliards. Ba ñuy woote kan la ñuy auditel, woote wuñu, woowuñu ma. La ñu jot a càmbar ci man, gisuñu fa lenn lu ma yàq seen sant woowu. Te it Yàlla dogal itam bi nga xamee ni gouvernement du Sénégal ñu ngi door a ñeme turu santu Mbodj, ñu gërëm ci président Ablaye Wade, man maa jëkk a nekk ministre bu dugg ci gouvernement sant Mbodj. Ñu ne nag comme que dama nekk ak ñoom, ñu bokk sant bi, ñëpp a juddu, jigéen ñëpp ay lingeer lañu, waaye man de dinañ ma sargale super lingeer. Ma jàpp ne loolu ab soññe la, Pape, ndax boo nekkee ak say mbokk ñu seetlu ci yow jikko yu tax saagawuñ la, waxuñu la lenn loo xam ne naqari na, yaakaar naa ne loolu da nga ko war a sagoo. Moo tax biñ ma joxee titre bi ma nangu ko. Di leen ci gërëm, di leen ci sant. Mais Makumba moom moo am idée bi, moom Buur Joñi, moom ak ñoom Buur Gànjaay, Babacar Mbodj ak mbokk yi nga xam ne yëpp amoon nañ yéene bi. Ñu ni ñun ñëpp ñoo bokk maam. Ñun ñëpp ñoo bokk juddu. Kenn du yëkkati benn juddu bàyyi ba ca des. Mais man maa nekk ci politique bi, te politique bi ma nekk naqariwu leen parce que yàquma leen ci, yàquma ci seen sant. Loolu tax ñu jox ma boobu distinction.
D'accord Aïda, dafa am, c'est très important aussi ñu ndokkeel la ci loolu, ndax tam lu ñuy rafetlu la. Mais dafa am sa biir wax, dama xamul lapsus la, njuumte la, wala mën nga ci dellu siwaat, mooy da nga wax politique dafa salte. Ndax lu la lapsus la, wala da nga jàpp ni politique ci boppam dafa salte?
Waaw, parce que politique bi nga ci fekk loo xam ne du jikko yi, du dañ koy moytu. Bu fekkee ne boo ko seetloo sax ci ñi nga xam ne dañuy dem ci ñoom, muy kilifa diine yi, bu ñu soxlaa dinañu sant kii politique la ñu soxla, waaye li ñuy jëkk a wax mooy politique gu ma de. Donc la nga xam ne moom moo baax ci politique.
Ndaxte man Yàlla boole woon na maa góor gu baax boo xam ne daf daan wax li muy doon doon politique. Xam nga nit bu demee ba naan li muy doon doon politique, yaa ngi ci liggéeyal Yàlla. Donc loolu am na lu ñu mën a reprocher ci politique. Am na loo xam ne nit ñi dañuy utiliser politique pour def ko ci. Am na lu ñuy mettit lu tey ba ci Sénégal gii te politique moo ko waral. Dañuy wax ci justice bi nga xam ne moom rek la ñu yaakaar ni bu duggee rek, bu duggee fe politique, bu duggee fenn rek, justice bi day daal di génn. Loo xam ne nag mënu la nekkandoog justice. Am na loo xam ne boo seetu sa diggante ak Yàlla, utiliser politique rek du sotti. Mën ngaa utiliser politique ba faagaagal nit, mën nañu ni politique salte na. Ci ñi koy ci niñ koy jëfee nag, ndax xam nga Pape, macinu dimb day tax dimb wex. Mën nga koo politique ba mu rafet, mais mën nga koo politique aussi ba mu ñaaw. Fii ñu tollu tembe, boo tuddee politique ñu ne accam, ndax ñu ngi faagaagal ay nit ndax politique.
D'accord, parce que man aussi vraiment bi nga ko waxee daf ma jaaxal.
Bu mu la jaaxal.
Parce que Man ni si jaaxal na ma. Parce
Bu mu la jaaxal, dama lay jox preuve.
Non.
Actuellement.
Non, xam nga li ngay wax nii, ci wàll yëpp la am. Mais boo taxawee ni politique dafa salte, alors que yow politique bi moo tax ñu xam la. Politique bi ndombo tànk bu ne takk nga ko Donc politique bi, boo taxawee tey nga wax baat boobu, man il faut que man loolu jaaxal ma.
ci laa ko am ba. Ma ne la
C'est-à-dire man li nga ci expliquer, loolu xam nañ ko.
Ma ne la
parce que loolu dañ koy gis ci lépp. Dañ koy gis ci lépp, dañ koy gis.
Ma ne la samay mbokk nag ñu soññ ma, samay mbokk soññ ma. Xam nga tax samay mbokk def lii? Mooy pour bëgg won ma ni ma yaa ngi politique, mais yow yaay diw, donc politique dina rafet. Ma am obligation boobu, te mbokk loolu lay jëriñ, mbokk day soññee, mbokk loolu lay jëriñ. Ay enseignement nga ciy tirer, c'est extrêmement important, te nit dafa war a am sentinelle. Sentinelle boobu ñoom moom la ñu bëgg a taxawal ci sama kanam, parce que tey li xew ci réew mi rek wane na ne wax dëgg Yàlla xàmmeetuñu kenn ak kenn ndax politique.
D'accord. Alors wax naa ko léegi ci sa présentation, Alliance nationale pour la démocratie nga jiite ko, muy parti boobu nga xam ni mooy saxal liggéey. Nga jiite itam mouvement bi nga xam ni moom mooy ànd ak Aïda en 2024, nekk candidate ci élection présidentielle yi nga xam ni dëgmal nañ ko. Ñu toll nag jamono ji ci parrainage. Daanaka le 28 ou le 29 la ñu démarré woon parrainage yi, tey ñu ngi ci le 25, léegi jege na weer. Ndax boo ñu doon defal bilan wu sa parrainage, lan nga ñu ciy wax? Fan la toll? Ndax avancé na? Li nga ci yaakaaroon am nga ko ci? Ak fan, ban gis-gis nga ci am ak fan nga ci toll?
Waaw Pape, man sama parrainage dama ciy sant Yàlla, ndax heureusement que wax nga ko, te loolu trame bu am cohérence la. Maanaam da nga commencé ci parti bi. Parti bi dafa nekkoon mouvement 2014. Mu dem ba nekk parti en 2018 laa am récépissé. Parti boobu tooguma, defuma dara, fu ma toll maa ngi koy massifier. Mu jariñ ma nag massification boobu, parce que tey su ma mënee ci biir parti bi jël ci 500 personnes yoo xam ne ku ci nekk jaay nga 100 cartes au moins, muy secteur, parce que ñun suñu parti 100 cartes mooy secteur bi. Ñooñu ma sas leen ni leen le minimum bi ngeen di indi ci parrain mooy 100 parrain. Daal di def benn plateforme. Plateforme bi ma tuddee ko plateforme des champions, champion avec S, ànd SN. Moom mooy application bi. Boo ci duggee léegi gis ñi nga xam ne ñooy champion simple yi, ñi nga xam ne ñooy double champion.
Donc application mi ngi en ligne.
Ñooy triple champion.
Non, application mi ngi en ligne.
War na nekk en ligne, waaw.
Non, c'est-à-dire waxuma war na nekk en ligne.
Parce que seetuma ko actuellement ndax, mais mu ngi en ligne, def nañ ko en ligne. Defal champion.
Non, loolu laa lay laaj.
S point.
Non, waaw.
Ànd.
Non.
SN.
D'accord, mais xam nga da nga ni ma mën na nekk mi ngi en ligne, loolu nga ma wax. Te dama bëgg li nga may wax itam mu nekk lu leer. Parce que dama bëgg soo ma waxee ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii may wax ak yow nii ñu mën a tàppe li ngay wax
Def nañ ko en ligne, parce que léegi la ma sama doom naan ma am na ku, parce que dañ ci defante beneen application boo xam ne boo nekkee à l'étranger mën nga parrainer. Léegi la ma sama doom di wax naan ma diw de, ma ne ko waaw, mun ma mu nga France, mais parrainé na ci application.
D'accord.
Donc je suppose que.
Kon actuellement nii, ñëpp ñi nga xam ni mën nañu dugg ci application bi, mën nañu xam nombre de parrains yi nga xam ne Aïda Mbodj.
Déedéet.
Ok.
Déedéet, duñu xam nombre de parrains yi nga xam ne wàcce nañ ko. Maanaam nombre de champions, nombre de double champion, nombre de triple champion, loolu dinañ ko xam. Nombre bi, ñun application boobu la ñu def, di ko suivre nag. Di ko suivre parce que loolu aussi suñu garantie la ñun ci suñu bopp, parce que Filtrage yu Macky Sall bii dinaa ci ñëw, parce que tey gis nga ni lu garaaw sa mbokki journalistes yi génne nañ ko, muy loo xam ne dañ koo def ci parrainage bi te ñoo ko tey. Parce que nee nañ dañ koy defaraat, mais ñoo ko tey. Parce que dinaa ci ñëw, ndaxte date d'expiration bi nga xam ne moom lañ def identifiant, xam nga ci législative bi dañ ni woon taille mooy identifiant bi, mais date d'expiration wu carte d'identité bi nga xam ne moom lañ def identifiant, dañoo dugal njublang gu mat sëkk ci biir, parce que date d'expiration bi ñoom ñu ngi ko yemale 2024. Man sama mandataire national, date d'expiration carte d'identité mu ngi nekk 2026. Donc su moom su dugalul deux su nekkee au-delà de 2026, dañuy rejeter parrainage. Léegi nee nañu ci li ma gis ci tribune tey, nee nañu bi waa Gëm sa bopp waxee, ñun tam bind nañu, nee nañ dinañ ko rectifier. Waa DGE nee nañ dinañ ko rectifier. Waaw, DGE bu ñu ko rectifier, ana Conseil constitutionnel? Conseil constitutionnel mu ni mugg ak logiciel am, xamuñu dans quelle sauce daf la ñuy lekke. Bu ëllëgee si biir, bu fekkee ne date d'expiration bi dépassé na 2024 te ñoom rectifier wuñ ko, gisuñu seen logiciel de contrôle, gisuñu lu ñuy defal, mais bu boobaa dañuy rejeter parrainage.
D'accord. Alors soxna.
Donc loolu mooy njublang gi nga xam ne moo nekk ci parrainage bi, donte ne nag ñun bu fekkee ne objectif bi 100 % la, ñu ngi ci 80 %.
D'accord. Alors Aïda, wax nga doléance bi nga ni gis nga ko tey ci yéenekaay yi, rawatina Tribune. DGE nee nañ dinañ ko rectifier. Donc nañu jàpp ni nañu leen jàpp ci dinañ ko rectifier ba xam loolu naka lay mujjee. Mais dama bëgg ñu dellu si waat tuuti ci li nga xam ni moom.
Ma dolli ci dëgër ci Pape, DGE rectification am amul solo.
Ah non, Conseil constitutionnel ngay xaar. D'accord, ak seen logiciel, loolu leer na.
Ndax dinañ ko rectifier.
Soxna Aïda. Mais d'accord, ne nga yaa ngi à 80 %. Maanaam 100 boo jël 80 yi matal nga ko ci parrainage. Mais loolu ci wax ko ni yomb na de. Lan nga mën a expliquer luy dalal xelu nit ñi que ni Aïda Mbodj vraiment ci parrainage toll na foofu? Parce que il faut minimum plus de six ba sept régions yoo xam ne teg nga ci sa loxo.
Te bu nekk di nga ci am 2000.
Bu nekk di nga ci am 2000.
Kenn Kenn waxatu ko, Pape, man damaa Déedéet.
Mais fan nga mën a jaar pour am loolu, Aïda Mbodj? Mais bu ñu fàtte ni jaaroon nga fi aussi. Ba nga fi jaaree foo mujjee?
Déedéet, Pape.
C'est pas la première fois.
Fi ma mujjee mooy premier ministre ba ni juróomi nit la ñuy jël, ñu jël juróomi nit.
Waaw. Non, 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 Aïda.
Déglu rek ma wax la.
Non, léegi.
Déglu rek ma wax la.
Non.
Premier ministre bi ni juróomi nit la ñuy jël, ñu jël juróomi nit. La deuxième chose, Pape, si Sénégal ñëpp xamante ne Aïda Mbodj dafa dem élection nationale sans coalition, sans coalition 2017 nekk député.
Ah, législative.
Législative.
Waaw.
Gis nga, man Sénégal jàpp naa ne ku xas ba nekk maire wala nga nekk président conseil départemental wala nga am benn ndombal tànk, gis nga bi nga may présenté léegi.
Local nga may wax de, waxuma national ba léegi.
Mais yow dafa am loo xam ne dafa Xam loo dafa am loo xam ne approche la.
Maire local nga may wax.
Wax naa la national kay, parce que wax naa la élection au niveau national te nag sans coalition. Waaye dafa am koo xam ne dañ koy xam wala dootuñu ko xam. Fii bu ñu demee ba ca biir dinañ xam ni cin bokkul safin, parce que nag fii Sénégal ku nekk xam na kanay kan. Te nag wax dëgg Yàlla, am na ci loo xam ne kenn ku nekk war na ko mën a concéder moroomam, ndax parti boo xam ne ñu ngi koy tabax 2014 ba nëgëni, fu nekk nga wut fa représentant, commune bu nekk nga am fa représentant, commune bu nekk nga dem fa def cinq fois le tour du Sénégal, wax dëgg Yàlla mën nañ laa concéder loolu. Ak kuñ ko mën a concéder nag, gisuma ni kooka moo ma gën a mën a am légitimité, parce que bu ñu waxee ci légitimité dinañ ñëw ci candidat bi ñu jàpp ne moom mooy candidat bi nit ñi di àndal.
D'accord. Ay soxna si, bala ñuy ñëw ci boobu candidat, ñun ñu am affaire ak candidat bi ñu amal affaire muy Aïda.
Waaw, Aïda, wax leen ak Aïda.
Parce que boobu Voilà, loolu, mais loolu c'est important. Xam naa ne Aïda beneen candidat bi intéressé na ko. Mais man candidat bii nga xam ni Moom laa jàkkaarloo.
Moom nga janoon. Ak a légitime candidat. Candidat bi nga jàkkaarlool ak a légitime ak a baax programme, parce que programme bi nga xam ne moom laa indil Sénégal rek war naa tax ñu parrainel ma, te moo tax ma tenir ci indi ko pour mu ñu parrainer ko. Bi may def sama tournée parrainage te nga xam ne commencé naa ko depuis le 16, dama ne leen nañu ànd, parce que man sama parti Ànd la tudd, Ensemble vers le Sénégal idéal. Te Sénégal idéal boobu moom laay topp ci njàng mi, Sénégal idéal boobu moom laay topp ci jigéen ñi, Sénégal idéal boobu moom laay topp ci jeunes yi ba dootuñu génn réew mi, Sénégal idéal boobu moom laay topp ci justice bi. Ndax sama programme mu ngi tudd amener Te bu ma toogee it, loolooy am, ndax loolu dama koo def thèse, bind ko.
Programme yomb na de. Dañ koy bind rek ah.
Non. Non, santaane wu ma programme.
da ngay fay sa xaalis. Non, programme.
Man santaane wu ma programme de.
Programme yomb na.
Papa Ngagne, man sama Sama programme, dama ko vivre d'abord, dama ko vivre en tant qu'élu, parce que xam nga man sama programme lu mu tudd?
Programme yomb na.
Amener l'État vers le terroir. Man loolu laa gëm, c'est-à-dire man gëmuma toog ci kaw ni état laa di décider ca Bambey. Man gëmuma loolu, parce que loolu keroog bañ ma destituer conseil départemental laa changé sujet thèse, daal dee ni il faut combattre l'état jacobin bi nga xamee ni nit ñi dañuy am seen suffrage à la base, voté ni Aïda Mbodj la ñu bëgg. Macky Sall toog ca palais ba daal dee ni Aïda Mbodj mii neexuma, dama koy dégager. Loolu dafa war a jeex. La deuxième chose, li nga xam ne moom la ñu war a defal nit ñi, loo xam-xam biir waaye mu def ca loo xamul. Nañu wàcc à la base, jël état bi jox ko mu nekk à la disposition des populations. Bu ëllëgee ñu mën a dem ci base bi, mën dem ci terroir yi, wutal jeunes yi ay opportunités yoo xam ne dinañ ci tabax seen avenir. Loolu mooy amener l'état vers le terroir. Boo de bu ëllëgee si biir jigéen ñi nga xam ne dañ leen a war a dimbale, war leen a financer, nañ leen former d'abord compte tenu des réalités du milieu, du terroir. Bu ko defee ñu jàng foofu ba ci njàng mi. Su fekkee ne ñi bu ngeen ñëwee Ndakaaru, français rek la ñuy jàng wala à la limite anglais, bu ñu demee Touba nañu jàng alxuraan.
Nekk nga fi ay yoon ministre.
Jàng français.
Nekk nga fi ay yoon ministre.
Mais ministre xëy na li ma nekkoon ministre tax ma bëgg a nekk président.
même bu fekkente ni ci gouvernement
Parce que am na loo xam ne volonté politique.
Non, mais li ma bëgg wax Au moins mu am passif boo mën a teg loxo boo ni kat maanaam li ma yéene nii am na lu ma ci doxaloon, am na lu ma ci defoon.
Ak ma koo mën.
D'accord, mais
bu ñuy wax industrialisation des activités des femmes. Ba laaj ma.
D'accord.
D'ailleurs loolu tax na sax ma démissionné woon en 2009.
D'accord. Alors Aïda, naka nga mën a comprendre Aïda Mbodj la ñu gën a xam que parti bi muy Alliance nationale pour la démocratie? C'est-à-dire tey wóor na ma ni boo dajee woon ak 10 nit, juróom-ñeent yëpp boo leen laajee turu parti Aïda Mbodj, kenn xamu ko. Ndax loolu manque d'animation, manque de mouvement ak parti boo xam ni gannaaw Yàlla yow rek yaa ci nekk, est-ce que du loolu moo ko waral?
Parti bu.